Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Samba Tall Sarr di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, te mu féete woon ci parti bii di Awalé bi nga xam ne docteur Abdourahmane Diouf moo koy daal di jiite, fësal na akub xibaar boo xam ne dina neex lool ci premier ministre bii di Ousmane Sonko ak waa parti bii di Pastef. Si li ni mel, kii di Samba Tall Sarr démb dafa daal di jébbal lettre de démission ma kii di docteur Abdourahmane Diouf, ndax ne moom dafa daal di nemmeeku ko ne depuis ba kii di Abdourahmane Diouf demee daal di amal akub émission ca RTS, te ci émission boobee moo waxoon ko ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye si lu jëm ci victime yi nga xam ne moom la waa régime président Macky Sall di daan boom, lu mu ci war a am comme taxawaay moom mooy baale, jëlale ak jéggale. Te kàddoom yooyu juróon ngandam polémique ci réewu Sénégal, ndax ñu féetewoo ci parti bii di Pastef ñoom dañoo daal di gis que ne balaa ñoo baale di jéggaleeg jëlale, lu war a njëkk a am moom mooy justice. Nee nag ginnaaw ba kii di docteur Abdourahmane Diouf fësalee kàddu yooyu ba noppi, ba moom mu daal di ci jël position bi nga xam ne moom la waa parti bii di Pastef daal di jël si li ni mel, ne si la daal di nemmee ko que ne si lañ ko daal di écarté ci bépp instance jëmale ko ci biir parti bii di Awalé. Nee nag dañ koo daal di écarté totalement ci instance dirigeante yu daal di nekk ci parti boobee di Awalé. Ne yëgatul, déggatul, xamatul parti boobee di Awalé nu muy doxee depuis ba docteur Abdourahmane Diouf amalee émission boobee ba noppi. Waaye tamit ne lu waa parti bii di Awalé soppee doxalin, daal di jël beneen yoon bi nga xam ne méngoowul ak yoon ak idéologie bi nga xam ne moom lañ doon prôné, ne li ni mel moom moo sabab mu daal di jébbal akub lettre de démission, daal di koy jëmale ci jëmm kii di docteur Abdourahmane Diouf mi nga xam ne moom mooy njiitalu parti bii di Awalé. Ndogal loolee kii di Samba Tall Sarr daal di jël nag, ndogal lu baax la jëmale ko ci président Ousmane Sonko en tant que njiitalu parti bii di Pastef, waaye tamit ndogal lu neex la jëmale ko ci bépp militant wu parti bii di Pastef, ndax kii di Samba Tall Sarr aku politicien la bu am xam-xam bu dëggu bi nga xam ne depuis ba waa parti bii di Awalé bi nga xam ne si la bokkoon lëkkaloo woon ak waa parti bii di Pastef, amul ci plateau télé bu mu demul daal di défendre projet Pastef bi. Waaye tamit ci li ni mel mosu see daal di changer position. Li ni mel nag moom moo sabab ñu bëri daal di njort que ne ginnaaw ba mu bàyyee parti bii di Awalé, day dem daal di rejoindre parti bii di Pastef, ndax bokk na lu sabab mu daal di bàyyeekoo ci parti bii di Awalé moom mooy luñ ko daal di isolé, daal di koy xañ ay information. Te li ni mel bu amee lu muy défendre projet parti bii di Pastef moom moo daal di tax.